Vendredi may ànd ak Passe Partout tous les vendredis ci Xalaas. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu internet yi, di leen ziar, di leen dalal ci ajuma ji.
Aliou Ba ci technique bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ànd ak également May Samba yi ci digital bi, tax ngeen di mën a suivre seen émission Xalaas ci suñu plateforme yëpp ci rajo Futurs Médias. Fàttali leen ne Xalaas it am na page Facebook boppam, am na it compte Instagram boppam, Xalaas RFM l'officiel. Loolu la ngir di mën di ànd ak yéen saa su nekk guddeeg bëccëg, ngir di mën a dund Xalaas même bu dul ci émission bi. 150 17 17 mooy numéro Xalaas bi ngeen mën a jotee Passe Partout. 77 150 17 17 ngir képp koo xam ne da nga am xalaas bëgg ñu traité ko, ànd waxtaan ci, waxtaane ko, woo leen Passe Partout ci 77 150 17 17. Bu ngeen ko jotul, ngeen bàyyil ko message, incha Allah, message WhatsApp wala message classique.
Normal.
Li ci war dinañ ko ci def.
Incha Allah.
Xalaas, ñu gërëm partenaires yi ñu ci yàndal saa su nekk, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Loolu lañ woote ba noppi teg ci ne seen yitte saa su nekk mooy fexe ba du ngeen am benn problème mu gis-gis, du ngeen am benn problème mu lunette. Moo tax Optique Vision Plus Sénégal indi ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu yomb, ay lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000, ay progressif simple ànd ak anti reflet ci 35 000. Te loolu nag dafay gën a wàññeeku ci mois de mars bi ñu nekk, ndax dañoo nekk ci spécial promo mois de la femme. Loolu moom ci Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen demee ci boutique yi, lu ngeen soxla ci ay lunettes wala ngeen soxla ko ci ay accessoires lunettes, muy cadre ak yu ni mel, di ngeen fa fekk réduction bu am solo, 20 ba 50 %, ñu wàññi leen ko ci njëg yi. Optique Vision Plus Sénégal ci loolu lay dox saa su nekk, yamuñu ci, ndax bu ngeen demee ci Cypress 2 ci VDN bi en face wala bokk de fi dend ak hypermarché exclusive, foofu la showroom bi nekk. Yéen ñi dëkkee ci banlieue bi, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Kër Mbay Fall. Ñu ubbi leen beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace bi. Am nañu beneen également boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Touba. Numéro téléphone bu Optique Vision Plus Sénégal 33 la 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 77 479 63 38. Mion gaamu téléphone la, mais également am tablette, téléphone yu baax, téléphone yu yomb, téléphone yu garantie. Am na ay Android, am na ay fitéphone, muy téléphone simple yi, am également ay tablette. Tablette yi mi yoon andi laay laa leen di baaxee tey, lu ci mel ne Eurotab, écran 10 pouces, 4G, mémoire 32 giga plus RAM 2, batterie 5000 mAh, full métal, caméra 13 mégapixels, 70 000 kese lay jar. Ak yi ci nekk yépp 70 000 francs kese lay jar. Am beneen tablette boo xam ne Mi Pad la tudd, moom mémoire bi 32 giga la, RAM 3, 4G, batterie 10 000 mAh, caméra 16 mégapixels plus 8, ñu koy jaay 60 000 francs CFA. Muy tablette Mi One, di téléphone simple Mi One, di téléphone Android Mi One. Fu ngeen dem ci Sénégal am mën ngeen ko fa am. Bu ñu leen ko jaayee, ñu garanti leen ko un an, mu di 12 mois, 12 weer. Am nag service après vente boo xam ne da leen di gunge, mooy service après vente bu téléphone wala tablette yu Mi One. Mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Numéro téléphone bi 33 la 827 37 96. Léegi nag ñu ñëw soobu ci xalaas bi ak yu yéeme yi nga xamante ne ji ay confidence la ak ay xeet yooyu. Ci àjjuma ji paas.
Ndiaye l'homme fort. Ndiaye, nuyul ma Maysa.
Man ci.
Maysa Faye bu service informatique fële ca TFM.
Ah d'accord, Maysa.
Waaw, nee na mi ngi lay nuyu bu baax.
Ah, kooku sama waay la.
Waaw, maa ngi koy ziar Ndiaye.
Waaw.
Balaa ñuy dem ci xalaas bi.
Ak waa service informatique bu Futurs Médias gi yëpp.
Man Maysa laa nuyu.
Waaw d'accord, am nga ci droit.
Su ma ko nuyoo, xam na lu tax ma nuyu ko.
Kon baax na.
Ndiaye, am na benn page Facebook bu ñu tijji.
Aliou.
Ci turu Youssou Ndour. Bind ci: «J'invite tout le peuple sénégalais à se manifester pour tous leurs besoins spécifiques. J'aiderai ceux-ci financièrement par le biais de mon projet d'accompagnement d'aide financière.» Page boobu faux compte la, ay arnaqueur la ñu. Youssou Ndour benn page Facebook la am bu ñu certifié. Youssou Ndour l'officiel. Waaw, gis naa nag gars yi di ci commenter, di bind ay numéro ak yooyu. Nañ xam ni loolu arnaqueur yi la, ñiy tijji ay Marème Faye Sall ak ay Sadio Mané, même personne yi la, waaw. Pour leeral daal.
D'accord.
Ndiaye.
Waaw.
Comme tey vendredi la moom, dañuy dugg ci directement ci confidence yi.
Ay ca fi mu ne loolu la gars yi di xaar.
Ndiaye, xale bu jigéen bi, su ma la waxee li muy dund, di nga ko gëm.
Ban xale bu jigéen?
Ki ñuy waaj a dem nii. Ndiaye, ndaw si fi ñu nekk nii dafa njaboot. Njaboot, macha Allah, te njaboot bi yëpp nag Dañ koo liggéey ci li mu wax, liggéey boo xamante ni day jur ay doom rek.
Ku ko liggéey, jëkkër ci?
Amul, musul am jëkkër.
Amul jëkkër.
Daa am ko ko doon doxaan, benn mbokkam. Bu ko jege. Ndaw si bañ, kooku ne ko: loo gis man la tëkku ko moom ak yaayam.
Mooy waa ji ko bëggoon a takk.
Waaw. Waa ji ba mu jógee ci moom takk na rakkam moom.
Rakku femme bi di waaj
Rakku femme bi. Waaye Njaay, ndaw si fu mu ferelee rek jëlaat na ëmb.
Jët ëmb ci naan dañ koy biiral.
Dañ koy ëmbal.
Day am jëkkër.
Déedéet, dañ koy ëmbal.
Ñaata doom la?
Fi nekk nii mi ngi ci ñeent. Ba pare di nàmpal ay seex.
Yow paas, li ngay wax ni yéeme na de.
Te moom nee na
Mais est-ce que waajee ko ko def? Wala moom dafa jàpp ne daal luñ ko def la?
Fu mu dem ñu ne ko ki la def lii bu deewee nga jooy ko.
Maanaam mbokkam la.
Waaw.
Te li mu ko def mooy teg teg gi rek bu ëmbee wasin.
Feral, feral.
Jëlaat ëmb.
Nee na fi mu nekk nii mi ngi nàmpal te xam na ni bis buy feral di jëlaat ëmb moom leer na ko.
Est-ce que Anamu moom femme bi?
Du samay wax de. Day ñëw ci jaar jaar balaa muy ñëw ci ëmb yi. Déglu première partie bi.
Jox ñu.
Dafa nekk réew ma, yaayam ne ko sooy takk jabar sa doomu nijaay ngay takk, diw la tudd te yaayam dafa baax trop, moo tax ma bëgg nga takk ko. Mu wax rakkam, man moom bokk fii ñu nekk ba pare bokk daayira, mu ne rakkam man ma wax ne moom daf ma bëgg. Rakkam wax ma ko, man ko man mënuma bëgg ku ma xamul, te man naa ne boobu bi ma koy wax ma bu ma sax 17 ans, presque ay 15 ans, 16 ans yooyu. Ma ne ko man mënuma bëgg ku ma xamul, bala ma koo bëgg dama koy xam. Rakk ji ne ma ku baax la, ma ne ko loolu yëpp dëgg la, mais su ma ko bëggee xaw ma ko, dañ naan intérêt laa ko topp ndax ni mu nekkee doon, kon man mënuma bëgg ko, na bàyyi ba ñëw, su ñëwee bu ma ko gisee bëggal ko sama bopp, boobaa moo xam ne bëgg naa ko. Mu woo ma ci téléphone rakkam, ma wax ak moom, wax ko même chose tamit, mu topp ma topp ma topp ma. Jamono yooyu maa ngi jouer théâtre, mu may topp di ma topp ma bañ, mu topp di ma topp ma bañ, ba ma dem wax sama papa ne ko man de sama doom bàjjan diw daf maa bëgg, waaye man de dama ne ko man mënuma bëgg ku ma xamul. Sama papa na ma Yàlla baal, dafa xaw a nekk nit intérêt, na ma naa ci dugg ndax kooku baax la. Ma ne ko waaye xaw ma ko. Ma ne sama yaay, sama yaay ne ma nit sooy dugg ci nit dangay dem ba xam ko nga doog a dugg ci moom, mais dugg ci koo xam ne xamoo ko daf lay indil problème. Ma ne ko kon baax na. Léegi sama papa moom li mu gis yëpp mooy man naa sëyi foofu ndax njariñam moom lay xool, xoolu sama njariñ man. Waa ji di ma topp di ma topp ma bañ, ba diggante bi ma fiy génn ak beneen xale bu góor boo xam ne dama ko bëggoon, mu bëgg ma trop, am nañ 4 ans. Moom muy xam ne am naa ko may génnal, xam na ne moom bëgguma ko, mu sonal ma sonal ma ma bañ, man tamit mu sonal ma ma bañ. Jamono yooyu nag ci la problème yi commencé, ma ëmb sama taaw. Bi ma ëmbee sax ñëpp dañu yaakaar ne xale bu góor boobu moo doon génnal moom la, fekk du kooku, te man moom laa ko jiñoon. Ndax bi ma ëmbee dama ne woon kenn du ma ko wax kenn, ba pare sama lamiñ ba meloon ne dañ ko tax ba mënuma wax. Boobu ñu bàyyi mu sedd parce que dañu yaakaaroon ne erreur la. Bi ma amee doom mu woo ma, bi sama doom amee ay 4 xaw ma 5, ne ma ba tey dama la waxoon tey laa ci gën a ne, ma ne ko damaa waxoon dama laa bëgg, ma ne la mënuma sëy ku ma xamul, bàyyi ba ma xam la far Yàlla ci diggante bi lii am. Su ma accepté sëy ak yow da nga naan intérêt laa la topp, te man du ma nitu intérêt, man mënuma sëy ak yow ndax bëgguma la, xaw ma la. Xëy na baat boobu naqari na ko. Yàlla def mu ñëw premier voyage am, ñëw suñu kër seet si ma, waxaat même chose, ma tontuwaat ko ne ko mënuma sëy ak yow ndax boo ma bëggul woon doom danga maa bëggoon ma bañ, kon su ma amee doom nga bëgg ma ma nangu, intérêt laa la topp. Ma gunge ko mu dem, mu ne ma naa fi ñëwaat, mu ne ko jërul nga fi ñëwaat ndax wax naa li ma lay wax ba pare. Mu dem ma dem. Ci jamono yooyu mu woo ma téléphone, maa ngi toog ak sama yaay, sama doom yi tëdd. Mu ne ma yàgg sa yaay noonu, ne ma boo leen ma woowu baal ma àq, dana métti ci yéen trop. Ne ko ah, mu ne ma, mu ne ko boo dee Yàlla tawale xel, tawal ay xel. Mu ne ma ah, mu ne ko waa. Ke jamono yooyu am naa doom ci sama taaw boobu, woowatuma woon. Bi ma amee après si la ma woo, xaw ma nag nu mu demee woon foofu wax dëgg Yàlla. Léegi sama ndekete man sama papa bi ma jur moom moo ne yaay xale bu jigéen bi diw di du sëy ak yéen ndax yaayam moo ne ko yéen dañ leen di tooñ. Est-ce que dégg nga wax bi ma la wax? Ba sama maam bi jur sama yaay bi mu gaañoo, yaay xale bu góor boobu ñëw na jaale si, mais tantam bi waroon na ñëw gën a jege sama yaay ñëwul. Ñu laaj ko mu ne comme da ngeen ne ñun dañ ñuy tooñ, demoo bu mag bi moo ñëw, demoo bu ndaw bi ñëwul. Ma taseeg waa ji ci sama dëju jabaru mag man tamit, ne ko yow diw, man moo tax nga woo ma di ma tëb, na nga xam ne lu ma dal yow la. Mu ne ma dama lay tooñ, duma la mës a def lu ñaaw. Mais depuis tëkk boobu ba nii may waxee ak yow, à chaque fois suba gu ma xëyee jafe-jafe àdduna rek laay dund. Mën naa ne 9 ans mi ngi nii ci jafe-jafe rek laay nekk.
Te moom mësut a sëy ak waa ji.
Mosuñoo sëy.
Mës na am jëkkër?
Mosul am jëkkër.
Te mi ngi ki doom.
Mi ngi ak ay doom ay. Gisoo photo moo la woon sànq ki njaboot gi war
Waaw, gis naa seex yi moom mu yor ko ba ma naan la lii fu mu jëm, nga naan ma lii yenn ci ay doomam la.
Waaw. Dégg nga mu ne ci jafe-jafe rek la nekk.
9 at.
Jafe-jafe yi commencé na nag.
Te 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 te.
Déglu deuxième partie bi.
Jox
Sama papa bi ndee ba loolu yëpp am, mu ëlbatiku koo xamante ne nii man sama rakk la, ñoo bokk benn papa, yaay xale bu góor bi nañ ko tuddee. Xale bu góor bi ba tey gisul kooku de, bëgg a takk kooku. Bi mu bëggee takk kooku, kooku bañ na, moom bëgg ko ndax xamu ko ba pare tamit kooku comme dafa ma bëggoon ma bañ, moom mënu ko bëgg ndax xamu ko. Sama papa boobu ma jur jàpp sama rakk boobu tëj gi ñu moom ba maye ko. Bi muy sëyi sax wax na leen bëgg moom, mu dem foofu wane fa ne man bëgguma ko, ñu koy maltraité ba mu am fa 2 ans ci la tas ñibbisi. Tasul sax si la ñëw di ko ñàmbaar, waa ji lànk ne sam papa xaalis bi ma ko mayoon yëpp daf ma koy delloo. Xale bu jigéen bi ne ko man lekkuma woon sa xaalis ndax bëgguma la woon. Sam papa ko lekkoon, laaj ko sam papa. Sam papa tamit amul lu mu ko fayee, mu jàpp sama rakk bi di wax lu nekk. Ba mu demee ba xam ne sama rakk bi bëgg sama rakk, mu woo sama rakk bi may ko baat ba pare, sama rakk bi nekk si jàmm. Jamono yi may waxee ak yow si lañ ma wax ne ma dafa feebar, te feebar bi ko dal heure suñ ko yóbboo ci sëriñ ñu ne ki mu taxalikoon moom moo ko def lii. Te damay xalaat ke ne moom moo ma tëkku woon, te moom rek moo ma sa taxaw bëgg ma ci samay mbokk, ñoom ñëpp ma bañ, mu taxaw tey tëkku man ba yii yëpp di ma dal. Te baat boobu ñu leen wax métti na leen métti boo xamante ne tey bu fekkee moom moo dem ba jëf ma jëf ju ñaaw ji, ci loolu la jóge, te loolu sama papa moo ko waral. Ndax man sama papa moom sama yaay dafa doonoon sama yaay, am ma ci man kese. Man sama mag yi yaay laa bokk ñoom, mais bokkuma ak ñoom papa. Mais seen papa bi mu gaañoo si la sama papa doon ne sama yaay. Sama papa ak sama papa mag yi ñoo bokk benn papa, am ci benn doom muy man. Seen diggante neexoon, ñu taxale ko. Moom it en boobu mu jëlaloon ko sama yaay, ci la ma ene ba dafa jafe-jafe yi may nekk, musuma woo sax ne ma ba xam yaa ngi ci jàmm. Tey du ma jooy de, dama lay wax dëgg. Mais mën naa ne su ma lii yëpp dalee, ginnaaw Yàlla ngeen bi sama papa la ak xale bu góor boobu ma bëggoon ma bañ, ñu def ma jafe-jafe yi yëpp ma nekk ci. Dama dem ba commencé am problème ba ndax jooy, sonn, souffrir, ñëpp bàyyi ma, kenn faale ma, ñëpp di ma xas. Te caga du ëmb. Man su ma doon caga ma jëmm laa, damay dem defi planning, dem jot sama carte caga di cagatu, mais duma caga ndax duma nit bu bon. Te xale bu góor boobu benn 10 000 francs laa ko mos a lekkal, te moo ma ko may paasu màggal, ne ma naa ko paase màggal. À part loolu amul lu nit mën a wax taxaw ne lekkal naa ko kooku. Te ba fii ñu tollu tey dañ naan li ma lekkal waa ji, te barke Seydina Mohamed ak sama bakkanu doom, benn 10 000 francs boobu laa ko mos a lekkal, mu yàq sama àdduna nii. Lu leer laa wax, lu ma ci fen nag Yàlla bu ma fanaan, dëgg rek laa la wax te Yàlla tax.
Ndiaye, da ngay commentaire wala ñu dem?
Déedéet, bëgguma koo dagg parce que sànq daf ne 9 ans yoo xam ne dund na ko ci ay coono. Li déjà coono yi commencé na. Léegi eggale.
Déglu.
Problème bi ma am nag mooy dañ maa liggéey, te liggéey bi ñu ma def dañ ma xiirtal ci góor, may am ay doom rek te duma am jëkkër. Instant yi su ma leen am naa ñetti doom te kenn bokk ak sa morom papa, doo ko sax gëm, te lépp doomu aadama moo ma ko teg. Ma sonn trop di souffrir guddeeg bëccëg, maa ngi sonn, ñëpp bàyyi nañ, ñëpp di ma wax dangay taxawaay, ñëpp di ma wax dangay cagatu, te Yàlla xam na ne man duma nit ku bon, ndax sama yaay nit ku baax la. Su ma tuddoon sama turu yaay rek ñi koy dégg danañ xam ne sama yaay nit ku baax la. Ma sonn trop di souffrir, liggéey jànq rek laa naan def, di ci suturlu, di ci teral sama yaay, ba ci ku Yàlla wërsëgale ci man ma may la ci sama salaire boobu. Waaye tey mënatuma ko sax. Li ma gën a metti sama àdduna, ku ma waxoon di nga dem ba yalwaani pour dundal say doom, du ma ko sax gëm. Dama see ñi ma mujj am ay seex lañ. Su ma xëyul yalwaani defal jëndal leen ci lu ñu lekk wala kuus, duñ ko am. Ñëpp a ma seetaan, ñëpp a ma abandonné, ñëpp a ma bàyyi. Fu ma romb ñu may xool bëtu taxawaalukat, fu ma romb ñu may xool bëtu caga. Te lii ki ma ko def sama doomu bàjjan la, ci bëgg naa la bëgguma la rek mu def ma ko. Li ko tax nag ma ñëw fii, bàyyiwuma man kese, ndax bi mu defee loolu ba pare dafa wëlbati ko dem bëgg a takk sama rakk moo bokkal papa. Sama rakk boobu bañ, sama papa fexe ba liggéey sama rakk boobu. Sama rakk bi sëy ak moom jot ñu gisante, sëy nañ naan presque 2 ans gisante wul. Sama rakk boobu ñaan ko baat, mu koy santaat, di ko santaat, naan ko danga may jox li ma defoon ci yow. Sama rakk bi ne ko aw ma ko. Xam nga nu mu def? Dem liggéey ko moom tamit. Mu am problème mu àdduna, peut-être li may dal dalagu ko, mais xam naa ne bu moytuwul foofu rek lay jëm, te man mi mu ko def rek dafa doy sëkk. Moo tax ma teel a ñëw di ko wax. Ñàkk numéro am nag moo tee ma woo ko wax ko li ma def nii, waaye aw ma ko. Ñu bàyyi nag ak Yàlla. Bis bu nekk maa ngi xalaat xaru wala ma dem wala ma jël samay doom joxe leen, mais dama naan du ma ko def, ndax ëllëgee buñ màggee dañ naan leen seen yaay daf leen sànni woon wala daf leen maye woon wala dafa xaru woon ndax lii. Te à chaque instant sama xel moom du ci jóg. Su ma tëddee guddi ba ni may yeewoo sama bët yi du daje, damay fanaanee jooy. Te ki ma gënoon di jàppale di sama yaay, Yàlla def na ne génn na àdduna mën na 2 ans. Avant muy génn àdduna wax nañ ko nekk sa doom ji li koy dal dañ ko ko teg, te xam-xam bu ñuul lañ ko defee, su dañul ci moom doom bu mu feral beneen ñëw. Te biñ ko koy wax maa ngi ëmb sama deuxième doom bi, te bi ma feralee ay seex laa si tegaat.
Te maa ngi sonn, ñëpp bàyyi nañ ma, ñëpp a ngi may wax lu bon. Te su bu ñu xëyee dégg na man xaru naa, du bett kenn ndax jafe-jafe àdduna. Dama jooy ba mujj sax sama bët yi dafa am ay problème. Sonn naa trop, maa ngi souffrir guddi, bëccëg, suba, ngoon. Samay mag abandonné ma, samay mbokk bàyyi ma. Te sama yaay am na mbokkam yoo xam ne dañu am xaalis, mais jéemuñu xool sax lu ma dal. Te ñoom ñëpp ku ci nekk dara umpulul ne lii may dal dañ ma ko teg, mais jéemuñu si man dara ndax Sénégal da ngay souffrir ñu toog di la xool, ngay souffrir ñu toog di la xool ba mu neex leen ñu lay xas di wax da ngay taxawal, da nga bon. Te man mosuma lekk benn ñaar doomu góor ñi ma amal doom, mosuma ci lekk xaalisu kenn. Sonn naa, sonn naa te Yàlla rek tax. Ku ma dimbali nag, ku ma dimbali te dimbali nekk sama yaram, mën a téye samay doom rek laa bëgg. Sama taaw sax mi ngi ma yóbbu daara muy jàng, awma ku ma dimbali laa bëgg. Waaye nag toujours damay sant Yàlla ndax damay xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg ay doom amuñu. Xëy na ni ma koy amee baaxul, waaye naa ko téye rek ndax xëy na nii la ma Yàlla wërsëgalee. Sama sañoon ëllëg bu ma amee ci kër jaar samay morom jaar, mais mënuma ci dara. Waaye ki ma def nii du ma ko baal ba keroog ñuy tasee man xiyam. Te lii mu ma teg nii, wallaay azim, su ma ko mënoon a jëlaat ëlbati ko tegaat ko dama koy def. Waaye awma leen, awma leen. Tey ji sax duma yalwaane ndax dama toog jël sama temps pour am numéro bi rek pour woo la wax la ne la nga dimbali ma, ndax gëm naa ne su ma feralaatee nii te dañu damay jëlaat ëmb, te su ma ko jëlaatee mooy xaru naa dee ci àdduna moom dama ciy pare.
Dégg nga Ndiaye.
Len de xam naa ko. Fa nit ñi dem de mooy jël seeni bagages génn réew mi dem seen yoon. Parce que Sénégal am na yu fi xew yoo xamante ne ji paas bu la ko nit di nettali, léeg-léeg ma dajeek nit mu naam waaye yéen seen xalaas bi ñi ciy ñëw di wax histoire yooyu ñuy wax am na. Leen dox leen ba mu dal leen di ngeen xam ne am na.
Gis nga Ndiaye. Li ma koy njëkk wax mooy avant tout d'abord, balaa dara di xew, comme luñ ko defal te tayu ko, te gëm na ni bu ci jógee dina jëlaat ëmb, na defi planning d'abord balaa ñuy jublu ci quoi que ce soit.
Waaw, man foofu laa bëggoon a ñëw. Parce que déjà ñaar da ci am. Doom yi juru leen moom kese. Mooy ñi mu am.
Waaw.
Juru leen moom kese. Donc fan la war a mën a yegg bay yalwaani lu mu leen dundalee? Xanaa amuñu papa?
Non mais ci Ndiaye, ci fin bi.
Waaw.
En quelques secondes. Déglu ko ci fin bi.
Ah, kon histoire bi dafa des.
Am na quelques secondes yu des ci par rapport ak question bi nga laaj, parce que xamoon naa ni nga ko laaj moo tax.
Ah, daf maa jaaxal.
Ma dëxañ ko.
Ayca.
Déglu.
Góor bu ma amal doom nag nga wan ma ginnaaw, góor bu ma amal doom nga wan ma ginnaaw. Sama deuxième doom am na 3 ans, papaam nanguwul ne moo ko jur ba nii may waxee yow. Góor ñi doom yi ma amal yëpp dañ ma kaa bàyyee, may sonn. Dama naan liggéey mi daan sax di dimbali sama ñaari doom yi, mais bi ma amee ay Seex la loolu arrêté, mënatuma ko, mënatuma liggéey, mënatuma def dara. Fi mu toll nii solution bi rek mooy comme yor na ay Seex may xëy di yalwaane di leen dundal, te damay rus sax génn suñu buntu kër gi yor sama si wanaan maa ngi yalwaane sama Seex, mais aw ma pexe ndax du ma sàcc, du ma fen te bëgguma dara lu ñaaw. Waaye Yàlla lii ma ci ren nangu naa ko bu baax, mais niñ ma abandonné, ñëpp abandonné ma nii mooy waral nga gis ñu bëri di xaru ndax problème mu àdduna yi rek. Soxla na dimbali leen mu te Yàlla tax ba ma mën a nekkaat si jàmm, mën a yor samay doom te Yàlla tax. Képp ku koy dégg lii rek laa ñaan, ku ma dimbali rek ba li nekk sama yaram bi dañ ak jàmm ak salaam, moom laa bëgg. Su dañul bis bu ma jëlaatee am xaru laay def bàyyi fi samay doom.
Yaakaar naa tontu naa sa question.
Moom kay moo ko tontul boppam.
Waaw, man nag Ndiaye du ma ko juger ci fee yi.
Non, ëpp naa jugé.
Waaw, mais daal li ma ci ñaan mooy suñ ko mënee dimbali ci côté yëpp nag, ñu taxaw ko.
Ndimbal bi njëkk day mooy d'abord xelal ko, jàppale ko, yóbbu ko hôpital, ñu def ko loo defal ko loo xamante ne ji njur mi moom fi lay yem.
D'abord.
Loolu nga ko war a mën a njëkk a dimbalee. Parce que chaque jour ma ne leen doom dafa laaj ñaar: jot gu mat sëkk ak xaalis bu weex tàll. Un enfant, c'est du temps, c'est de l'argent. Ci kaw nag nga bëgg ko yor yorin bu baax. Imagine toi yow say doom tegaloo, yow sa jëm bopp mënuloo sa bopp dara.
Surtout.
Say doom tegaloo, ñi ci ñi nga ko séqal ñu waroon laa jàppale wan la ginnaaw. Kon kay njur mi jarul bari li.
Jarul muy bari.
Na dem hôpital, ñu teg ko ci yoon. Waxuma la sax ay plan yi nga xamante ne ji dañ lay wax wuy ay pilule fii ay kii, déedéet, na wëlbati bu tuuti njurukaay bi.
Mu bañ a jurati.
Mooy jàmm ji. Nit c'est-à-dire nit ku nekk da ngay looy def da nga ciy jiital sam xel. Na sant Yàlla ba ko Yàlla joxe ay doom.
Wax na ko ci biiri waxam. Ndax nit bëgg na doom, amu ko. Moom am na ci ñeent. Waaye nag yor ñeenti doom te mënoo leen a dundal, bañ a ami doom a ko gën.
Problème la de.
Na dem ñu defal ko loolu hôpital, wala ñu seet luñ ko mën a conseil. Amaana bu demee hôpital, même bu dul li ma wax de, man sama xel rek laa joxe, mais xëy na am na yeneen i pexe yu fa nekk yoo xamante ne Voilà, très bien.
ci ay pistes yu ñu ko mën a teg.
Bu ca jugee nag, mu soog a dem lijjanti ji ku ko ñaanal, wala lii ñu ko def lu koy dindi. Wa chaque jour damay wax fii ne dëgg la, nit dina def dara mu jàpp la, waaye boo ko gëmee sa bopp da lay gën a jàpp. Nit mën na laa liggéey parce que Yàlla moo sàkk doomu aadama, sàkk boroomi xam-xam, ñii mu jox leen xam-xam ñu ciy jaamu Yàlla, ñii mu jox leen xam-xam ñu dëkkee cee tooñ Yàlla. Mais dama ne bis bu la nit liggéeyee mu jàpp la, nga gëm ko, yow gëmoo Yàlla. Boo gëmee day gën a jàppaat rek. Waaye nag na jóg ci boppam. Ñi ko mën a dimbale nañ ko dimbale. Ay xale yu ndaw la yor. Du nee na papam daa génn àdduna.
Yaayam.
Yaayam. Ay xale yu ndaw la yor. Ñi mu amal doom yi, moom ci jëmi boppam xam na ne bi mu koy def tayu ko. Te leer na ko ni buñ ko jàppalewul, bu ci jugaatee dana ca dellu. Nañ ko jàppale, waaye moom it na jàppale boppam.
Buy feral di jëlaat de.
Déet, mën nañoo bañ a yegg foofu nag.
Ah.
Na teel a jóg rek.
Ndiaye.
Na teel a jóg rek. 150 17 17. Ku ko bëgg a jàppale muy ci ay ñaan, wala jàppale ko ci ay ndimbal lu mu yoree doomam yi, na woote foofu 77 150 17 17.
Wàcc na.
Balti nekk jàmm sa jaan wàcc.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf waay.